هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Wilaya TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool ba li nga xamante ne naal na koo liggéeyal maamam ju baax ji Serigne Touba Khadim Rasoul, suñu borom defal ko côté ànd ko ak taalibe yi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen édition spéciale fii ci Wilaya TV. Ñu fas yéene gaaral liggéey yëngu-yëngu yi nga xamante ne Wilaya TV am na ko. Kon ma ànd ci ak ki nga xamante ne mooy sama naataango soxna Ndeye Fatma Niane ci yaatal yi ko. Soxna Ndeye Fatma, dama lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokku internet yi.
Jërëjëf soxna Mariama ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi lay nuyu baax te di lay ziar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Wilaya TV, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, te di leen ci seen safoo ak ci seen kóolute ci seen mag bi di Wilaya TV. Tey nag dellu si waan nañ ci seen beneen numéro édition spéciale d'édition bi nga xam ne nag mooy tëj màggal gi. Comme ku nekk ku ne xam ne ne commencé nañ ko ca 14 safar ba ci 19 safar, tey nag lañ koy tëj. Kon soxna Mariama, dañ lay jox rek nga daal di gaaral programme bi.
Suñu liggéey doole nañ ko fële nga xamante ne mooy ca Daaru Manaan, fekk fa ay délégation yu am solo, yu am solo solo ci tarixa yi. Lu ci mel ne fekk nañ fa délégation ivoirien yi nga xamante ne ñoo jógee Côte d'Ivoire, fekk nañ fa tamit délégation Thiénaba, waaye fekk nañ fa délégation bi nga xamante ne mooy daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat. Ñoom tamit àddu nañ ci fi nga xamante ne mooy relation yi nga xamante ne moom la ñu seq ak communauté mouride. Kon ma bàyyi soxna Ndeye Fatma muy indil ñu ci ay yaatal.
Jërëjëf soxna Mariama, comme ni mu ko waxee rek, bi nga ginnaaw ba nga xamee ne demee nañ ca Daaru Manaan, fekk fa gan yi nga xam ne mooy délégation yi jógee ci tarixa yi ñëw ci màggal 18 safar gi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim woote pour ñu santale ko boromam. Mu mel ne délégation yi bàyyiwuñ seen loxo benn yoon, donte sax jëluñu délégation yëpp, waaye tànn nañ fa délégation bu mel ne Thiénaba, Moustarchidine wala Moustarchidaat ak ñi nga xam ne ñooy Ivoiriens yi jógee Côte d'Ivoire. Kon dañuy dem rek seetaani élément bi, dellusiwaat. Soxna Mariama, reporter bi ñu fa demaloon, Serigne Amdi Moustapha Lo lañ koy woowee.
Ñun nag ñu ngi fi teewal fii al Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, xafizahu llahu wa ayadahu wa raa, nga xam ne mooy al murshidul aam li daairati al mustarshidin wal mustarshidaat, di seen mbokk Xaaji Malick Mbaye, ànd ak mbokkam Xaaji Serigne Ndiaye. Ñu ñëw fi, ñëwal fi sang boobu. Suñu teewaay représenté kaafatal mustarshidin wal mustarshidaat.
Ne peut pas être aussi directeur, tout le monde ne peut pas être aussi calife. Donc quand on voit le chemin de Cheikh Ahmad Bamba, donc il est venu pour nous conseiller, pour nous mettre sur le droit chemin. Troisièmement encore, quand on le voit, quand tu suis le chemin de Cheikh Ahmad Bamba, c'est-à-dire la connaissance que nous on a appris, qu'on peut donner conseil aux gens. Voilà. D'abord, j'ai parlé de l'éducation.
Kon ñiy sant Yàlla nee na dinaa leen fay. Kon sant googu ak xewal googu mu yéene ci ñëpp, yéene ci waa kër Sëñ Thiénaba, moo tax ñu ñëw ànd ak moom ci loolu, ndax sant gi moom rek moomu ko. Su ko moomoon du mel nii, àdduna bépp bokk ak moom. Ñi nga xam dañoo bokk pas-pas, ñi ay Mbàkke Mbàkke ñu bokk ak ñoom, ñi nga xam dañoo bokk pas-pas muy ay taalibeem di ay seexam ñu bokk ak moom, ak ñi nga xam dañoo bokk pas-pas ñu bokk benn Maam Mor Anta Sali ñu bokk ak moom, ak ñi nga xam di leen a woo ñu wisu ko ngir Yàlla. Loolu tax mu mel nii. Kon mbooloo moom la ci sëñ Fallou bëggoon, moo tax sëñ Fallou woote ko, mais kon ne dañ ko daan woote sa kër. Keroog bi ñu ko jàppee, maam Borom Touba, maam sëñ Thiénaba, maam Momar Talla Seck mi nga xam ne moo jur xalifa bii fi nekk, ñu jàpp ko ci fajar gi, dafa wax ne ñu jàpp sëñ Touba de jàpp nañ ko, wante ñi ko jàpp duñ am ndam, duñ am ndam ci moom mukk. Ñu ne ko lu tax? Muy ndax dañ koo tooñ, te kiy tooñ du am ndam. Yàlla wax ci, Yàlla wax ne allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin, kon duñ ci am ndam. Su ñëwee nag ni dem ba am ndam, ñëw ni jéggal naa ñëpp, na ngeen ma sant leen ndam loolu ma am. Sant gi daawul mel nii, ku nekk da nga daan defe sa kër, mais sant ñaar la: bii mën nga koo def mu nekk kenn, bii mën nga ko def mu nekk mbooloo. Ñaar yëpp am na ci islaam. Te sant ñett la: da ngay sant ci sa làmmiñ, wala nga sant ci sa xol, wala nga sant ci sa jëmm. Kon yëngatu bi sax ci la, fecc beeg yëngatu bi sax ci sant gi la bokk, parce que yëpp islaam dagal na ko. Lan mooy baatu sant? Sant mooy lan? Dañuy wax borom xam nga bu ñuy wax Faxru Razi dafa wax ni ibaratun anil i'tiraafi bi ni'matil mun'imi maa ta'zimihi. Kon màggal gi ci la bokk.
Maanaam da ngay reconnaître xéwal gi la Yàlla defal. Yow nag yaay seet façon bi nga koy màggale. Màggal googu nag moo indi le maa tawtinu nafsi ali tariqati. Loolu lépp maanaam da cee làmb làmb goo xam ne ci biir la nekk. Yàlla wax in shakartum wa amantum wa kaana laahu shakiran aliman. Baatu sant la Yàlla njëkk, doog cee teg baatu imaan. Kon sant gi ca kaw imaan lay tegu. Dani in shakartum wa amantum wa kaana laahu shakiran aliman. Mu ngi ko wax ci sootu Nisaa aya 147. Su ngeen demee di ngeen ko fa fekk.
Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha Lo ci reportage bu am solo boobu nga xam ne moom la jëlee woon fële ca kër Serigne Touba ga ca Daaru Manaan, ànd koog délégation yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a lim di Thiénaba, Moustarchidine wal Moustarchidaat ak Ivoiriens yi nga xam ne ñoo jógee Côte d'Ivoire.
Comme ni nga ko waxee, soxna Ndeye, waaye dañuy desandi foofu rek, délégation yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca kër Serigne Touba Daaru Manaan tamit ñëw nañ ci taxawu gi nga xamante ne comité wilaya taxawu na leen ko ci ay bëgg-bëgg, waaye tamit ci ay berne, gaaral leen lépp li nga xamante ne gan dina ko yittewoo ba muy dellu këram.
Macha Allah, soxna Mariama, comme ni mu ko waxee rek, délégation yemuñu ci relation yi nga xam ne am nañ ko ak yoonu murit, waaye tamit wilaya gi nga xam ne ñoo leen doon taxaw ci hébergement bi, waaye tamit dikk na ak ñoom ci accueil ba nga xam ne moom la leen Muxaddamatul Xidma defal. Ndax ku ne xam ne ne wilaya da koo ànd ak kuréel bu am solo muy Muxaddamatul Xidma. Ñoom nag ñoo yor bépp accueil boo xam ne dinañ ñoo moo jëm ci màggalu 18 safar, ànd koog wilaya. Délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw nag indil nañ seen ay kàddu cant jëmale ko ci ñaari kuréel yooyu di wilaya ak Muxaddamatul Xidma. Dañuy dem rek seetaani élément bi, dellusiwaat ci plateau bi.
À chaque fois bu ñu fi ñëwee, dañuy daal di day mel dañoo gën a déggaat bayt boobu: yaa dayfana law zurtana la wajadtana nahnu duyuf wa anta rabbul manzili. Dafa mel ni nahnu arbabul manzil, dafa mel ni waa wilaaya ñooy gan ñi, ñun ñooy dëkk yi. Loolu la ñuy gis chaque année buñ fi ñëwee, te at mu nekk day mel ni loolu dafa gën a jëm kanam. Daanaka koo fi gis tey ni ku baax la, boo dellusiwaatee déwén ni ah, day mel ni kii de xanaa moo gën sax ku daaw ka. Loolu dafay wone ni ñëpp ñu baax lañu. Day wone itam ni kilifa gi, njaboot yi muy dénk liggéey bi, di leen dénk ganam ñi, njaboot yu baax lañu, ñu mu defar lañu. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax kuréelu wilaya bi, di sant mboolem kuréel yi nga xam ni ñu ngi yëngatu ci lu yéwénal bés bi.
D'abord, j'ai parlé de l'éducation. Il faut qu'on éduque bien les enfants, puisque les mouridismes sont bien éduqués. De la manière qu'ils s'occupent de nous ici, quand on voit leur comportement, ça montre vraiment qu'ils sont bien éduqués naturellement. Donc c'est pourquoi on doit éduquer les enfants spirituellement. On doit éduquer les enfants aussi intellectuellement. On doit éduquer les enfants aussi moralement. Donc on doit éduquer les enfants aussi psychologiquement. Je vous remercie.
Te loolu seetlu nañ ni saa yoo leen waxee li nga aajowoo, dinañ ci daal di taxaw. Bu dee gan gu jóge fu sori te sant Sàmb wala sant Siise wala Ture, bu ñu leen loo aajowoo, da nga daal di ni añ la aajowoo wala ba reer, ñu daal ciy taxaw indil la ko. Tabaarakallah. Bu dee ñeneen ñi itam, kalaasu ñoom xaaji sëriñ ñi al mustarshidin wa mustarshidaat, boo nee loo aajowoo, dañ la naan programme mu màggal gi rek nañ ñu ko won pour ñu mën cee commencer tënku. Donc ñoom, wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy am yitte bu baax a baax a baax, di ci am, di ci wone Pastef bu baax a baax.
Déggoo li ma la wax? Ñun ba ñuy ñëw, ñan doon xidmaal ca kër Sëñ Thiénaba, équipe boobu lañ Sëñ Thiénaba booleel, ñu fekk muy seen jëmm yi. Ah, ñoom sañu ñoo def leneen loo xam ne ah ñoom ñii nekk fii xidma gi, xam nga baatu xidma sax lañ ko tudde. Xidma mooy ñi nga xam dañoo ne ci service bi di liggéey. Waaw, xidma nag li ci ëpp solo mooy gëm-gëm gi. Ni soo ko du def loolu lu mu gëmul, maanaam man du ci sawar. Wante bin ëgsee ba léegi, maa ngi leen koy wax li ban ne délégation Sëñ Thiénaba rek, yitte ji dafa mat, te gan yitte dafa baax ci moom, fi lañ ko fekk. Bëgg-bëgg liggéey bi tam fi lañ ko fekk. Ñun fi fekk tam bëgg nañ résultat boobu am résultat ba ñi leen ko sant mu baax ci gan ñi, fi lañ ko fekk. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Serigne Amdi Moustapha Lo mi nga xam ne moom moo demoon fële nga xam ne mooy Daaru Marnaan, fekk fa délégation yi ama am solo yooyu. Ñu fàttali leen ko muy Thiénaba, Moustarchidine wala Moustarchidaty ak Côte ñi nga xam ne ñoo jógee Côte d'Ivoire, donte sax jëluñu yëpp, waaye yi lañ jot a jël, soxna Mariama.
Jërëjëf soxna Ndeye Fama ci leer yu am solo yooyu nga xamante ne indi nga ko. Waaye ci Wilaya TV yemul foofu, dem na ci kuréel gi nga xamante ne mooy Muxaddamatul Xidma, moom tamit ñu am collaboration bu am solo nga xamante ne seq nañ ko ak Wilaya di taxawu gan ñi ba indi leen li nga xamante ne lépp moom la ñu yittewoo. Kon soxna Ndeye Fama, ana lan la ñu indi ci ay leeral?
Macha Allah, Muxaddamatul Xidma mooy kuréel bi nga xam ne moo ànd ak Wilaya ci liggéeyu 18 safar bi. Ñoom ñoo yor bépp accueil boo xam ne jëm na ci màggalu 18 safar. Kon nag Muxaddamatul Xidma ñëw nañ ak ñoom ci relation bi nga xam ne am nañ ko ak Wilaya, naka la ñuy liggéeyee ñoom ñaar, naka lañ déggoowee ñoom ñaar, ndax kuréel yooyu kat ku ne xam ne ne kuréel yi mag lañ ci yoonu murid. Ka jëloon woon reportage ba, Amdi Moustapha Lo lañ koy wax.
Li ñu fi indi nag bokk na ci ginnaaw boo xam ne gis nañ ay gën a baaxal liggéey bi ba kilifa yi seetlu ko bañ créé comité d'organisation bii nii. Biñ ko créé, ñoom it ñu am wóolute ci Muxaddamatul Xidma ak Wilaya, ñu ànd di doxal mbirum gan ñi. Ñi nekk ci accueil yi ñoo bokk sax suñ mandarga yi ñu takk yëpp benn la, mooy accueil ak hébergement rek. Ñi dañoo nekk fi, ñi nekk fii, loolu moo ñu fi indi, maanaam ànd guñ ànd di liggéey, muy fexe bay dalal gan ñi ci dalin woo xam ne sëñ bi dana ci am mbégte. Waaw, Muxaddamatul Xidma ni ñuy def collaboration la. Ñun dañuy kii fii nga ma fekk fi la ñuy daanaka fi lañ dëkk. Gan gi su dikkee, su xasee nuyoo ci kër gi rek, fii lañ koy yebal, ñu lijjanti ndax ci liste habituelle bi ci la bokk wala déet. Su fekkee ci la bokk directement, ñun xam nañ fa mu baaxoo dal, du am jafe-jafe. Lu ci bëri danañ am délégation yoo xam ne day bees, nga xam ne gan ñu bees tàq lañ nekkuñ ci liste yi. Su boobaa it kër gi xat na, waaye teew danañ defee pexe ba mu dal ci jàmm ba màggal gi jeex ak jàmm. Suñ defee loolu ba di bind fiis yi, danañ yebal ndaw mu yóbbu ko ca fa muy dal. Suñ demee danañ fa fekk organisation bu am solo ci wilaya, ndax ñoom soo demee en croix bu nekk ci bâtiment bi danañ fa teg seen nit. Appartement bépp am na jëwriñ. Su ko defee dañuy coordonné kooku ne ko diw jógee barab diw moom lañ dalal fii, andi nañ ko, juróomi nit la wala fukki nit la. Su ko defee ñoom da leen jël seeni matukaay ba ñoom it duñ manqué dara. Loolu liggéeyu lëkkaloo la goo xam ne mënta ñàkk. Suñ defee lii, ñoom ñooy mottali la ca des. Ñoo bokk bëgg muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak it xeeti ndaw yi nga xam ne wilaaya am na ko. En général soo dee xool da nga koy gis ci xidma, xale xidma yi. Kon nuroo nañu doxee na donte bokkuñ nu ñu fu nu ñu kii daal, waaye saa bu ndajee liggéey daal da nga yaakaar ne liggéey benn moom. Loolu moom Sëñ Tuubaa ci boppam dëppale na xol yi ba nga xam ne kenn ku ne ci suñ moroom, kenn ku ne ci xidma wala ci wilaaya, suñ bokkee di liggéey da nga yaakaar ne benn kuréel moo leen bokk ëmb. Waaye li ko waral lépp mooy comité d'organisation. Amuñ droit di tudd Muxaddamatul Xidma sax wala wilaaya, ndax fii li fi existé mooy comité d'organisation Màggal Tuuba. Waaye pour gën a mën a préciser rek, il faut nga tudd kuréel yi, loolu rek la. Mais fi nii Màggal Tuuba suñuy wax, comité bi moo tax ñuy wax.
Jërëjëf Serigne Amdi Moustapha Lo ci reportage bu am solo boobu nga xam ne moom la ñu indil jëmale ko ci Muxaddamatul Xidma.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatma ci leer yu am solo yi nga xamante ne defa nga ko. Waaye Wilaya TV yemul foofu, wàcc na fi nga xamante ne mooy ci ñeenti waañ yi nga xamante ne moo seq liggéeyub kër Serigne Touba yi, fekk fa gan yi nga xamante ne ñoom ñoo jaayante. Bu leen neexoon nag mën nañoo ñëw rek nekk ay gan, toog rek daal di tegle seen i tànk, te teewul ne liggéey bi day dox, waaye defuñu ko, dañoo ñëw rek bàyyi seen yitte, jaayante lépp ngir jëmi Serigne Touba gi, di berndeel gan Serigne Touba yi.
Ngay gis sax ñoo xam ne dañuy togg si, donte Touba la ñu dëkk. Donc loolu sëriñ bi rek moo leen ko jaral. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yi, yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ngir liggéeyal Cheikhul Khadim, neex gi mu leen neex ba ñu bàyyi seen i kër, teg seen i gan, ñëw fii nga xam ne di saytu gani Cheikhul Khadim yi nga xam ne ñoo jóge ci dëkk yi fasantikoo ñëw di màggal si. Kon dañuy dem rek seeti ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ yi. Reportage dañ ciy ànd ak Moustapha Sylla.
Liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu ko jaral, ndax comme ni nga ko waxee, am nañ ay mbokk yuñ fi mën a dal, am nañ kër yuñ mën a nekk, mais jaayante rek moo ñu fi tax a jóg ak di sàkku ci ngërëmu sëñ bi. Moo tax ñu bàyyi suñ nelaw, bàyyi suñ lépp uniquement pour ñëw di liggéeyal sëñ bi.
Doxinu organisation la rek, maanaam doxin bi moo rafet rek, lépp ñu teg ko ci yoon, étape par étape. Lu ñu war a def lu ne dañ koy def, la ca topp topp ca. Bu ñu xëyee dañuy teel a jug liggéey li ñuy liggéey avant nit ñi doon indil liñ suñu añ sax, bala ñoo ñëw fekk na ñu defar na li ñu defar ba pare, toog di leen xaar. Macha Allah, soldaar yi moom ay jàmbaar lañ, ay soldaar dëgg-dëgg ñoo fi nekk, liggéey rek la ñuy def, macha Allah.
Kenn ku ne kii jóge section Gambie, kii jóge Dakar, mais boo ñëwee doo gis loolu. Xam nga gis yéen a bokk ndey, yéen a bokk benn baay, di xàcc di dóorandoo ngir jëmi Sëriñ Cheikh. Ndax ndaw yi boo xoolee dañooy wàcc jaay lu bari, Dañoo wàcc seen lal yi, sañ si taal yi, te muñ na lay ba dem seen kër yi. Boo gisee liggéey bay tar lool, da ngay mujj yërëm xale yi sax, mais nag nga xool ñu naan dañ liggéey liggéey mu jeex, ndax métti na, dañ ko liggéey mu jeex.
Li gën a doon xéewal gi rek mooy doon membre wilaya, loolu rek mbégte la. Benn ñu jël la ci liggéey bi, nga jóge sa kër ñëw fii ci liggéey bi di liggéey ngir sëriñ bi, loolu kontaan rek lañ ciy def bu baax a baax, di ci bég.
Ndax liggéey bi moo ñu ñor, moo tax ñu jógee dëkk ak dëkk ñëw fi pour nga xam ne gaañi Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi pour teral leen seet. Waa nga xam ne ñu ngi fii boobu ba tey, yàgg nan yàggut, ndax liggéey Sëriñ Touba moom ko sañoon ci ngay dëkk. Te ñun li ñu nekk ni dañ koo bëgg, wilaaya dañ ko bëgg, Daara Xuddoos dañ ko bëgg, ndax dañ cee judd nekk ci bopp ba tey. Ñu paree nii dañ jublu ci reer bi. Am nañ fi firir, am nañ fi miswi la nga xam ne nii gañu Sëriñ Touba ñoo koy xewloo, te bëgg nañ lépp luñ ci xewloo rek day sell, ànd ak teggin, ànd ak murite, ndax ñun wax dëgg Yàlla ku ñu jël ci Daara Xuddoos moom duñ solo, duñ summeeku, dañ ciy sawar ndax dañ koo bëgg, dañ koo dund. Lii nag yàgg na depuis xale la ba tey, moo tax il faut que dañ ciy sawar daal. Te boo ñu ci laajee nañ ci sawar wax, ndax dañoo nekk ak sunu jëwriñ, sunu bàjjan, muy bàjjan May Mbàkke, nekk ak xale yi depuis ay at. Te ban fi nekkee ba tey, macha Allah, torkal la, jàmm la ñu woon. Dinu ñaanal li nga xam ne ni moom leen nekk ñu sax ci, te suñu borom dimbale ñu ci. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne nag moo ñu tippool boppam, Yàlla bàyyi ko suñu kanam mu yàgg fi loolu, Mbàkke Bàlla ak wër.
Li ma ciy jublu nag mooy ñu xam ni Sëñ Tuubaa fi ne. Bisimilahi, ñu tudd Yàlla. Alhamdulilahi, ñu sant Yàlla. Astaxfirullah, ñu yees ñu jébbal. Ñuy sant Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, di wax jaaraama maam Cheikh Ibra Fall mi xàll yoon ba tax na ñun murid di xam Sëñ Bamba. Nañ jóg ci wéy ci suñ ndigal yi fi ne, mooy tax ñu raw ci am ngërëm ci àjjana. Jaaraama Sëriñ Muntaxa mi ni yeeslu, kullu murid xam na ni mooy Sëriñ Tuubaa. Daaru Xudoos ak Sëriñ Modou Moustapha gi ñu ne lii fi Sëriñ Cheikh saxal la ñuy dëggal. Kon maa ngi koy jéggulu foofu rek ba beneen yoon.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sylla ci reportage yu am solo yooyu nga xam ne moom la jëlee woon ca waaña, nga xam ne ñooñu ñoo yor berne yi nga xam ne moo jëm ci gani Cheikhul Khadim yi. Kon soxna Mariama, dañuy jaar rek ci beneen point bi, macha Allah.
Jërëjëf, dañuy daal di jàll rek ci point bi nga xamante ne moo mujj, mooy jotaay bu am solo bi nga xamante ne Serigne Balla Ndoye doon na ko amal ak ki nga xamante ne mooy El Hadji Modou Mamoun Diop, di nekk ci kenn ci responsable wilaya jeune national. Moom tamit mu doon àddu ci li nga xamante ne moom moo sabab Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma sos li nga xamante ne mooy fédération wilaya. Soxna Ndeye, ana lan nga ñu indi ci ay leeral?
Waaw soxna Mariama, Serigne Modou Mamoun Diop séq na ak jotaay Serigne Balla Ndoye li nga xam ne nag moom la doon wax ci ñoom, muy fédération bi naka la doon taxawu màggal gi, ndax ku ne xam ne Mamoun Diop bokk na ci responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci wilaya bi. Moom nag dikk na ak ñun ci naka la Serigne Cheikh Mbacké formé woon liggéey bi, waaye tamit naka la ko bëggee woon. Kon soxna Mariama, dañuy dem rek seetaani élément boobu dellu si waat.
Wala ak kuréel la gu fi yàgg, ndax mi ngi sosoo ci Ittihaadu Atbaa al Xadim li taawuni wa tamasuki bi diinil xawim, fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, ci taxawaay ak yitte ak pasteefu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Mu defoon ko jumtuwaayu liggéeyal lislaam ci biir toolub Sëñ Tuubaa bi. Ñu di ci liggéey nag lu yàgg, ndax ñëpp bokk nañ xam, rawati ci jamono ji moom ñëpp mën nañ koo xamandoo ni mbooloo mooy doole. Bu fekkee tegal nañ ko aw léeb it, dootu aw léeb, ab réalité la. Waaye man mbooloo mu bokk pas-pas, ndax mbooloo dana am te duñu booloo. Tahsibuhum jami'an wa xulubuhum shatta. Loolu mbooloo la woon waaye booloowuñu. Yàlla dogal nag mu taxawal mbooloo mu booloo ngir doon jumtuwaay ci liggéeyu Yàlla bi nga xam ni ñu ngi koy liggéey ci biir kër Sëñ Touba. Mag ñu baax nag ne fi doon ci sonn lool, ba tasaare ko, yaatal ko ba fenn fu ne mu yegg fa léegi ci biir yoon wi, ci biir diine ji, waaye ci biir adduna bi. Dem nañ ci congrès 87 ci kilifteefu Serigne Mbacke Soxna Lo Mohamed radiyallahu anhu, nga xam ni ci jamono jooju mooy président fédération bi, waaye Serigne Abdoul Fatah doon premier vice président bi, doon it chargé des exécutions, wuutu ko ci jiite jataay yi ak doxalin yi.
Ci biir présidence boobu ak ñañ ca waxalan, ñu gis ni depuis que fédération bi ma wax léegi nekk fii ba ci jamono yooyu, ñi ko yor jëm nañu ak mag. Te mbir moo xam ni dañoo soxla mu jëm kanam, dañ cey jox ndaw ab cër, dañ cey jox jigéen ab cër. Loolu mbirum xam-xam la, ndax ñooñu ñooy yaakaar yi lu ne ëllëg. Ci congrès boobu nag, bi ñu ci jógee la Serigne Abdou Fatah joxe woon ndigal ci discours bu am solo bu mu defoon ni nañu taxawal ay daayira yu ndaw ak yuy jigéen yu tudd ay wilaya jeune ak ay wilaya femme.
Jaa ngeen jëf ci élément boobu nga xam ne moom la ñu doon indi. Kon bu fekkente ne rek ba ngeen a seetaan élément boobu en intégral, da ngeen dem rek si Wilaya TV, incha Allahu rabbi di ngeen ko fa fekk, soxna Mariama.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatma, comme ni nga xamante ne noonu la leen ko waxee rek, li nga xamante ne wan nañ leen ko ci ay élément, ay extrait yu ndaw rek la, mooy yi nga xamante ne moom la ñu jukkee ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ doon def. Képp koo xamante ne bëgg nga ci lu leer, da ngay dem YouTube nga def Wilaya TV, di nga gis mboolem liggéey yoo xamante ne amal nañ ko. Boo ngeen demee foofu, liggéey bi dina gën a yaatu bu baax a baax a baax. Kon foofu rek la ñuy daal di wàccee suñu kàddu, jox suñu naataango soxna Ndeye Fatma mu daal di tàggatoo ak suñu mbokki internet yi.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf soxna Mariama ci ànd bi ñu doon ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moo di édition spéciale jëmale ko ci màggalu 18 safar. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci seen ànd ak seen qualité, seen safoo ci seen mag bi di Wilaya TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Jërëjëf si yéen tam, yéen suñu mbokki internet yi tamit, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci édition spéciale yi nga xamante ne commencé nañ koo def ci 14 safar ba tey, ñi nga xamante ne ñu ngi koy def, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaye duñ fàtte suñu caméraman yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ci liggéey bi, di ñu orienté, faute bu ñu def it du ngeen ko gis. Waaye suñu monteur yi tamit def nañ ci liggéey bu am solo solo solo. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje. Yeewi bi nga xamante ne kilifa yi ñi ngi koy amal fii, mooy ñi nga xamante ne ñoom ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci waañ yi, waaye nekk ci accueil bi, nekk ci sécurité bi, nekk ci fi nga xamante ne mooy intendant. Ñooñu tamit suba jotaay boobu mën ngeen ko am en direct sur Wilaya TV. Ñu ngi leen ci jox dig daje, ngeen xaar ko fa rek. Di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen événement, incha Allah.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.